Ndax léeg-léeg nga xëy balaa ngoon jot, sunu borom malaaka yam la booleel ñu lay garde ñu ñibbi. Gis nga boo xëyee julli woo suba, amul menn malaaka mu lay garde. Parce que kenn ci ku nekk ñun da ngaa am raqiib ak atiid. Am nekk boo faatoo am munkar ak nakiir, boo dekkee am shaahiq ak shahiid. Ku ci ne am nga 6 malaaka. Waaye boo xëyee julli woo suba, wala nga jëkki ba jant bi génn comme 5h30 fii ci dëkk bi, 7h ñu ne jant bi génn na, nga julli. Julli googu kenn du ko mentionné ci affaire yi, maanaam duñ la jox ay garde corps, parce que jour boobu dangaa tardé julli, heure bi nga julli baaxut. Danañ ko jël nag dencal la fa ba xam. Waaw, da ngay jóg ca waxtu wa julli. Sunu borom jël ñaari malaaka ne garde leen ma diw mii ba tisbaar. Malaaka yi topp di la garde ba tisbaar, nga julli tisbaar, mu ne continuer leen kon ba takkusaan. Ñu garde la ba takkusaan, nga julli takkusaan, ñu ne continuer ba timis. Ñoo ngi yow ba fajar. Inna qur'aanal fajri kaana mashhuuda. Ci fajar nag la ñaari malaaka yi fanaan di ñibbi, ñi yendu si di ñëw. Su fekkee yaa ngi julli ci heure.